Bismillahi arrahmani irrahim. An sayyidina Abdillahi bni sayyidina Umara radiyallahu anhuma yaqul, jëlee nañ ci suñ sang, doomi suñ sang, Abdullahi doomi Umar, yal na Yàlla boole leen gërëm. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent alayhi salaatu wassalaam wax na ne: man sarrahu an yanzura ila yawmi alqiyamati ka annahu ra'yu aynin falyaqra ida shamsu kuwirat wa ida samaau fatarat wa ida samaau shaqqat. Nee na ku bëgg xool yawmal qiyaamati, xoolab janoo, mel ni yaa ngi koy gis ci janoo, dara du la ci umpu. Ne ku bëgg lool na jàng ida shamsu kuwirat, mooy suratu Takwir numéro 81. Ida samaau fatarat moo ca topp, surat 82, suratul Infitar. Wa ida samaau shaqat mooy saar wi topp ca wa ca topp, mooy surat Inshiqaq numéro 84. Rawahu Tirmidi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëgg nga gis ni yawmal qiyaamati di mel, na muy déroulé, dara du la ci ump, ne jàngal ñetti saar yi. Ñetti saar yi bokk na ci li weexal karaw yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonentu ba bim fiy jógee, li weex ci karawam rombut 20 karaw. Ndeysaan, bés Seydina Abubakar di ko tooñ, ni ko: "Yonentu, be jaaw nga." Mu ne ko: "Suratu Hud ak i mbokkam ñooma be jaawloo." Suratu Hud, Yàlla daf ko ubbee di ci wax yonent yi, ñoom Seydina Nuux, ñoom Seydina Hud, ñoom Seydina Salih, ñoom Seydina Lut, ñoom Seydina Ibrahim, ñoom Seydina Shuaib, ñoom Seydina Musa, ak ni leen seen xeet dëddoo woon ak di leen tooñ ak ne leen Yàlla xalage. Bi noppee, Yàlla ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam: "Jubal nag ni ma la ko digalee." Xoolal yonentu bi nga xam ne moo gën a jub ci li Yàlla bind, Yàlla nan ko: "Fastaqim kama umirt." Gannaaw ga mu tegal ko ci ni yawmal qiyaamati di demee ak na muy def ak jaam ñi. Yonentu nee na looloo ko bejjaawloo ak mbokki saar wi. Seeru suuratu Hud nag mooy saar yi ñu tudd: ida samaau, ida shamsu kuwirat, ida samaau fatarat ak ida samaau shaqat. Ku ko seetantal, boo be jaawulit de, dana bari lu sa xel dem, dana bari looy bàyyi xel. Yal nañu Yàlla dimbale fuñ toll di bàyyi xel yi. Ñu ngi ñuy tàgge rek suñu yaay joo xam ne dëgg-dëgg yaay la woon ci ñun, yaayu dëgg-dëgg la woon. Waaw, képp koo xam ne rek dañ ko tuddee soxna si muy suñu wayjur mbaa mu bokk ak moom tur, dañ koy def yaay. Waaye kii nag moom daf ñoo gis rek moo ñu defal boppam doom. Daan na jóge Vancouver ba Staten Island, nga xam ne daanaka diggante Sénégal ak Amérique la.
Jël ko avion ngir di fekkee ci programme yi ñuy am fii. Moom ak i mbokkam, suñu yaay ju baax, bëgg diine, nga xam ne ñun daal gaa mënuñoo wax ci moom. Ñu ngi leen di ñaan daal ngeen ñaanal ko, ndax suñu xol fees na ci moom lool. Moo fi jógee biig, ñaanal ko. Mu ngi tudd Mariam Ba, ko gënoon ko xam ci Yampullo, soxna su yiw, su sell, su bëgg diine, su yar njabootam. Noonu mu fonkee ñu, noonu la ñu njabootam fonkee. Di ngeen dégg xale boobu di def bande annonce su Tijaani rajo ci anglais, doomam la. Yal na Yàlla yërëm ko, may ko aljanna. Di koy jaale Seydou borom këram, ko jaale Zahra Mbenge ak ñoom yaa Roxi ak ay doomam, ñoom yaa Maram, xale yëpp ñoo leen di jaale, di leen ñaan ngir Yàlla ngeen ñaanal ko. Na ko Yàlla yërëm, may ko aljanna. Ki yonantu sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu Yàlla xool daram ci njumte, Yàlla na ko fulal jëfam yu baax te teeroo ko yërmandeem ak ñeewantem ak shafaatu rasulillahi ak quraanul karim, yéegee ko ci ala illiyina bi jiwaari mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amin.